Budget nag, li ñu war a xam mooy du xaalis bu mairie bi yore wala du lu fa taaja loo xam ne dañ naan expliqué nañ ko ci 5 milliards nangam rek. Kon mairie bu Touba yor na 5 milliards yoo xam ne war na cee tabax, war na cee liggéey ci 2024 bi. Parce que bu nit ñi dee wax budget, dañuy jàpp ne fonds boobu bu xasee am ñu voté ko rek, luñ jot ci seen loxo la war koo, xaalis buñ téye ci seen loxo la war ci war a liggéey. Mais da ngay xayma ne man lii ma bëgg a defar kat, njëg gi nii la war a toll, su ngeen ma joxee lu toll nii dinaa leen defaral lii. Bu ñuy def orientation budgétaire, conseil yi toog ak secteur yi nga xam ne ñoo ràbb dëkk bi, kenn ku ci nekk yëkkate kàddu na gox ba ma jógee kat soxla nañ lii, gox ba ma jógee soxla nañ lii, gox ba ma jógee soxla nañ lii. Ñu ràbb loolu nag, techniciens yi tëju liggéey budget bi, xayma ne kat ñun lii ñu bëgg kat nii lañ koy.
Lii moo ñu koy may.
Lii moo ñu koy may. Waaye xam nga Touba ñu bari bu ñuy sant dañuy sant Touba ci kanam, waaye man li ma d'accord nga mën a joxe addiye ci Touba ci kanam te lay sa àq matuloo ko, ndax da ngay gis koo xam ne danaan la Touba ci kanam man laa wan message, loolu addiye la. Parce que même bu fekkoonte ne du maire sax, da nga war a contribuer ci développement dëkk bi.
Dëgg la.
Mais ki nga xam ne dafa yore place, par exemple tey marché Ocass boo fa duggee, ma jox la exemple, dinaa topp secteur yépp nag. Amul benn centre commercial ci biir Touba buy fay centime mairie bu Touba. Te ay milliards lañ ci investir. Amul benn centre commercial laa wax ci biir Touba boo xam ne ñaar dërëm dana fa jóge dugg ci biir mairie bu Touba. Te da ngay gis ku def fondation, tabax troisième wala quatrième, def ko ay cantine di ko louer, di produire mbalit foofa, mairie bi jëlaat ay oto, fayaat ay nit ñuy récupérer waat loola. Ndax kooko tey jii war naa jël téléphone am bii di ci contribuer 1000 francs yoo xam danaan la Touba ci kanam, wala boog mu laaj lu ko mairie bi war a defaral? Parce que dañoo gëm ne loolu bokkul ci marché bi. Te li ma gëm mooy investissement bu mu mën a doon, ak war na caa génn boo xam ne mi ngi jëm si waat ci dëkk bi nga xam ne moom nga dëkk. Bu ñuy fayee ko patente yi, ni ñuy doxee ci dëkk bi mooy communication bee daw. Boo jubee sama magasin, damay jël sama téléphone woo ñi ma séqal dëkk bi ñëpp, ne leen gars yi ñi ngi fayee ko patente bi, ñi ngi tel son. Ña fa nekk ñëpp tëj seen place.
Seen yoon ah.
Loolu ñiy fayee ko patente bi di collecté ba ndëgën dañuy am problème boobu. Soit ma ñëw ci magasin bi seeni war koo fayee ko, mu teg ko ci kilifteefu sëñ diw moom moom place bi. Sëñ diw moom day joxe intervention pour yow nga bàyyi.
Ah.
Bien sûr, parce que dama la jox exemple mooy sëñ Saliou bi mu mujjee def déclaration, dafa wax ne corniche bi, barab yi ñu fay def muy dajale góor ñi ak jigéen ñi pour ñu bàyyi ko. Ñu jële woon fi salon yeeg, jële fi banque yeeg, jële fi station yëpp, ñen ñoo ko fi delloo si waat? Te pourtant dégg nañ ko. Am na restaurant yoo xam ne fii may waxe bu ñu doon rosi, boo duggee ci jumaa ji julli doo xam loo julli ndax xet.
Ndax xet gi.
Waaw, te ay nit a ko indiwaat tey ci kër kilifa lañ nekkaat. Am ñoo xam ne ay banque la ñu doon, dañ leen di bàjje te kilifa mooy jël ci këram bàjje leen ñu nekk. Norme yi ñu war a def ak municipalité bi duñ ko def ci fay ay panneau publicité wala espace bi nga xam ne occupé nañ ko. Parce que dañ koy tënk ci kër gi ma nekk, sëñ diw moo ko.
Sëñ diw moo ko.
Par rapport ak nga dem Mbàkke tey, ñu ne la lii kat buñ ko génnee moom moo tënk collectivité territoriale, lii boo ko génnee mooy taxe yi nga xam ne da nga ko war a fay normalement. Amul ñaan intervention, amul dara, da nga ko war a fay. Fii lu ci nekk da nga koy laal nit kooko jug ne la sëñ diw. Amul benn budget bu ñu mën a mas a woote ci Non, bien sûr, parce que taalibeem lay doon wala mu doon ko xam moo fi ñu indi muy liggéey wala nangam naam, loolu du ci daw dara.
sëñ diw moom du ca daw dara, da koy assumer.
Loolu nag moo jógewaat ci commerçant yi, li ma lay wax ci centre commercial yi, ñëwaat ba ci li nga xam ne ñoo ko bokk muy voie publique, muy mbedd mi. Nga gis koo xam ne day tabax fatt am mbedd ci béton bu mu fay wàcc wala ciment wala suuf.
Te muy lu bari fii.
Te muy lu bari fii, mbedd yu bari fatt nañ ko. Ni tey am sànce yor xaalis rek ñëw fatt mbedd ma, mën naa nekk kilifa, kooku mënoo ci moom dara, wala mu ko jege kilifa, mënoo ci moom dara. Beneen bi ci des mooy événement bi nga xam mooy événement Magal Touba tey ji, parce que budget maire bi Touba bi ñu koy wax rek parce que événement bi la. Parce que bu fekkente ne li nekk ci biir dëkk bi mënoo ci collecté loo mën a liggéey, bu la fonds de dotation ak concours jàppale woon màggal nga mën a collecté jiwaat say recette. Amul benn kër buy jege jumaa ji, entre jumaa ji corniche bi, ñu ne la kër sëñ diw la, mairie bi sañ faa dem natt fa 2 mètres jaay ko nit. Loolu ci keesu mairie bi la waroon a dem, te soo génnoon tey du ko natt ñu daggu yat, parce que ñi ci biir kër gaa koy natt wala bëkk néeg wala nangam nangam di ko jaay. Buñ jugee nag, bien sûr, amul benn kër sëriñ buñ bàyyi bu mag la wër miiram lépp. Boo doon xool tey, amul benn 100 franc bu ci mairie bi moom boo xam ne ñi ma daa dem natt ko di ko jaay nit. Xam nga ne Abdou Lahad Ka ñi mu wut a dem natt ginnaaw ko sëñ Saliou di ko jaay.
Ñi ma ko def ko sëñ Abdou Khadim, ñi ma ko def ko sëñ Fall, ñi ma ko def feneen. Événement bu mën am, dëkk bi day fees dell ak jaay ko de. Buñ paree nag bàyyi fi seenu mbalit. Sëñ bi communiqué ne nañ ko bale, mairie bi jëlaat alalam joxe carburant ñu bale mbalit mooma. Buñ paree jaay nañ, dem nañ seen yoon. Kenn dëggalu leen juuti, kenn defulu leen dara. Recette am mu koy jëlee ci saret yi ak taxi yi ak oto yi nga xam ne ñu ngi dugg ci dëkk bi ak lenn ci patente yi.
Ñoo ko fi nangu.
Non, xam nga saret moom naka jekk dañ leen regroupé, defal leen ay garage, identifier leen, ñu am ay groupement, wutal leen carte conseil. Parce que maire bi da leen a dajale woon ne la bari na ñoo xam ne ñu ngi réeral seen i bagage ci maire bi. Li tax ñu koy réeral mooy amul identification. Léegi chaque borom saret dañ lay wutal carte comme sa permis di conduire, wutal la plaque boo xam mooy matriculation. Boo yéegee ci saret bi kat numéro da ko am. Numéro boobu boo ko joxee, dañu xool plaque bi kan moo ko moom, ñu xool ko. Noonu lañ leen identifier ñoom ñëpp ci garage yi. Xanaa koy clandestin nangam. Parce que loolu mi ngay dépendre ci chef de garage ba. Su ma yéegee ci sa saret tey, bàyyi naa fi mbuus kat, su ma jàppee numéro bi, automatiquement damay dem ci chef de garage ne ko saret sangam lay, numéro baa ngi nii, ñu yëkkati jox ma sama bagage wala ñu toppal ma ko. Léegi noonu lañ def taxi yi, noonu lañ def saret, noonu def nangam. Beneen bi ci des mooy damaa ñëw réunion ci mairie bu Touba, ma ne leen posé leen question ne leen ndax clinique yi ci dëkk bi, maire bi xam na norme yi ñaata la ak fu mu toll. Kenn identifié wu ko. Ni tey faj ca Dakar ba am xam-xam rek, ñëw am benn bâtiment wala benn pantre, def clinique di faj, moo xam lu muy mën a faj, def communiqué ci rajo yi, nit ñi def ndiiraan. Boo demee hôpital, médecin bi la war a defal, bi la war a suivre, heure bi nga ñëw da lay jox rendez-vous ci clinique am. Boo demee, yow ak moom yéen a koy seq. Amul kenn ku ci yëkkati ñaari dërëm jëmee si ko ci maire bi. Identifié wu la sax d'ailleurs. Benn na nga noonu. Deuxièmement, mu jëm ci ñi nga xam ne mooy sidibé yi, nga xam ne mooy secteur boo xam ne ñu bare ngi ci faatu ci biir dëkk bi, mooy njaq yeeg sunguf yeeg yëf-yëfaan yooyu ñuy joxe. Xam ne toujours da ngay dégg ci rajo bi bu ñuy communiquer wala ñuy def seen publicité yi, da nga naan Touba ñëpp feebar. Bien sûr, da nga naan Touba ñëpp feebar parce que parce que lu ne lañ naan la dañ koy faj.
dañ koy faj te nit ñaa ngi
Te nit ki mën na am maladie boo xam ne méngoowut mu war a naan ay reen wala mu naan sunguf, mu ñëw nga jox ko mu tëdd quelques jours këram faatu. Ñu bare ngi ci faatu parce que dañ naan la lii laa naan wala ñu ne la fee laa ko naane. Bis bu set loolu dafay am. Ba ci loolu bi ñu réunion ak docteur yi, dañ ne ñoom loolu bokk na ci li leen gën a sonal, mooy nit ki yore feebar boo xam ne hôpital la war a dem, baaxut ci organe am, nga dem ci koy joxe sunguf wala reen, mu dem non seulement mu fàtt sax ay reen. Loolu mi ngi biir Touba te loolu yi mënoo ko fa génne. Beneen bi nga dugg ci marché mi nga xam ne état moo ne la lii du lu légal, muy comprimé. Bien sûr, xam nga bu nit ñi attaqué maire yi, dañoo war a xool seeni norme ñoom, loo xam ne tey jii maire yi war naa jël responsabilité, identifier ko, jël responsabilité, ànd ak état dindi ko ci dëkk bi. Lii ma la limal lépp, maire yi mënu ko dindi parce que spécialité dëkk bee tax te mënu ko. Xam nga ki tabax centre commercial def ko lu mat 50 cantines di liggéey bu dégg bëccëg, amul centime boo warlul maire. Loolu laat ko bu ko bëggoon a dindi tey, musiba dana am, ndax centre commercial yooyu ci kër yi kilifa lañ nekk. Léegi bu ñu doon wax loolu, dañuy dem ba yaakaar naa dañ fiy fanaan te yu baree bari doo ko ci mën a leeral.
Macha Allah.